Lii mooy saaru maanaam jinne yi. Yàlla ni muy tuddee saaram yi dafa la yéem. Am na ci saaram yi saar yoo xam ne turu ay kilifa la leen tuddee. Kon ndeke jël kilifa yoo xam ne def nañ jeexital ci lislaam, nga tuddal leen maanaam ay boulevard ak ay avenir, ak tuddal leen ay université ak ay hôpitaux. Loola lislaam a ko njëkk a def. Moo tax mu tuddee ko mel ni Sayyidatuna Maryama, bàyyiwul sax jigéen. Tuddee yonentu Yàlla Huud, ñu mel noona. Tuddee maanaam Ala Imran, njaboot gu baax googa, mu tuddee leen ni saar. Kon tey li tubaab yi jël seen maam ya di leen tuddee seeni boulevard yooya, ñun tamit nañ xam fulla suñ ñu baax ñi fi nekkoon, lu ne ñu def ko ci lislaam, ñu tuddee leen ay université, tuddee leen ay hôpitaux, tuddee leen tamit lu mel noona. Yàllaa ko njëkk a def. Mu jël ay saar yoo xam ne lañ leen tuddee ñun ñoo koy yëg, muy leer. Xam nga am na ci saari suratu nuur, saaru leer. Mu am ci saar yoo xam ne maanaam da koo tuddee maanaam xad, maanaam lu ñu tuddee jamaat, lu amul roox, lu mel ni suratul xadiid. Xam nga saaru weñ gu ñuul yaa ngi koy gis ci alquran. Am na ci yoo xam ne tamit da koo tuddee maanaam nabaat, lu am gàncax, lu mel ni maanaam wa tiini wa zaytuuni, yooyu yëpp yaa ngi ko ciy gis. Tey nag dafa tuddee saar loo xam ne monde boo xam ne ñoom la ñuy dund ak ñun nekkuñu benn, ñun mënuñ leen a gis, muy jinne yi. Yàlla sax ndeke fàttewut maanaam jinne yi, tuddee na leen saar. Tuddee nañ ko jinne ndax daf ñoo nëbbu, nëbbu gi ñu nëbbu nit ñi moo tax ñu tuddee leen jinne yi. Tekkiwul nag ne ñëpp gisuñ leen, xam ne ñu Yàlla jagleel ña nga gis jinne ya, waaye ñun bokkuñ ci ñi leen di gis nag. Moo tax kon nag ñoom nëbbu nañ ñu daal, gisuñu leen. Ñoom jinne yooyu la Yàlla tuddee saar wi. Saar wi nag dafa wàcc rek am sababu nusool. Sababu nusool bi mooy ñaari yoon ba ñetti yoon la yonantu bi gisee jinne yi. Am na ci boo xam ne bi mu bàyyee ko Taayif di ñëw ànd ak Sayd ibnu Xaarisata ba yegg si Naxlatu, la Yàlla yebal juróom-ñaari kuyel jinne ñi fekk ko foofa jaayanteeg moom. Ba ñuy ñëw mbubbam nit lañ soloon, dañoo foogoon ne sax jinne lañ, moom dafa foogoon ne sax maanaam ay nit lañ. Waaye gannaaw si gi nag wa is sarafnaa ilayka nafaran minal jinni wàccee, ci la door a xam ne ndeke kat gaa yi ñëwoon fekk ak man tuub foofa ca Naxlatu duñ ay nit waaye ay jinne lañ. Am na ci boo xam ne nag muy bii nekk ci boppu saar wi, yonentu bee toog rek oo ko ne damaa bëgg a dem, Yàlla yónni na ma ci jinne yi, kuy ànd ak man? Saxaaba yi ne mekk, jinne kenn ñemewut ko. Mu ne Yàlla yónni na ma ci jinne yi, kuy ànd ak man? Ñëpp ne mekk ba muy ñetti yoon. Ibnu Mas'ud ne ko pare naa pour ànd ak yow. Mu ne ko nañ dem. Mu ànd ak yonentu bi ñu dem ba ci palaas, yonentu bi rëdd aw rëdd ne ko bul génn rëdd wi, toogal fii xaar ma. Yonentu bi départ, mu koy séen sim tuuti, mu gis am ñuy wàcc. Mu ne man ba ma leen gisee ay góor yu dëkk Perse laa leen tegoon, dañoo mel ni góor ñu dëkk Perse. Ñu koy wër di ko wër di ko wër ba gisatuma yonentu bi. Man mi demoon naa bay bëgg a génn rëdd ba dem di ko seeti. Ma toog ab diir, yonentu bi daal di ñëw. Ba mu ñëwee ne ma bëggoon ngaa génn rëdd wi ñëw fekk si ma? Mu ne ko waaw, tuutee tere ma génn rëdd wi. Mu ne ko maa ngi lay waatal ne boo génnoon rëdd wi xalaaxira la ñuy gisee, mais du nekk ci àdduna bi. Tax sa kilifa fu mu lay xem la boo xem fa, mun ko yemal fii. Foofa nag mooy beneen jinne yi. Jinne yooya nag fekk yonentu baa ngi julli julleeg fajar suba, jàng alquran rek, ñoom ñu daanu xéemu, dem nag commencé waar seen nit ñi nag ci alquran ji nga xam ne dégg nañ ko. Kon ndeke Yàllaa ngi xas waa Màkka ak xéeféer yi ne alquran ji yéen bu leen xéemut sax xéem na xéeféer yi Màkka yi ngir xéemu gi mu xéemu. Xéemu bu leen xéemut yéen xéeféer yi Màkka yi, xéem na jinne yi. Waa damay wax ne ku ji ku jommi ñu ne xanaa waa gi dafa def jinne. Fu mu ni ku jommi rek lu gaa yi wax xanaa dafa gis jinne. Waaw, kon jinne moom bu déggee lu ko jommal loola mën naa jommalaate de. Loolu mooy alquran. Ku jommi ñu ne dafa gis jinne, kon jinne moom bu jommee nag la ko jommal mën naa jommale de. La jommal jinne nag mooy alquran. Kon alquran nañ ci góorgóorlu, xamul morom de, moom lay wax si nii. Moo tax Yàlla wax yonentu bi ne ko qul waxal ne uuxiya wax yoof na ma, uuxiya wax yoof na illay jëm ci man ne annahu naka lay mbir tey mbir istamaa sàkku naa déglu nafarun kuréel minal jinni ci jinne yi. Fa qaaloo wax nañ ne innaa naka ñun sami'naa dégg nañ quraanan alquran ajiban bu héemu, maanaam ajiban, ajaban maanaam ajiban, yahdi alquran jooju dana gindi ila rusdi jëmee ki jub, jëmee ki njub. Fa amanaa ñun de gëm nañ bii ci alquran, wala nusrika duñ bokkaale ti mukk bi rabbinaa suñ borom ahadan kenn. Wa annahu naka lay mbir tey mbir Taala kawe na jaddu rabbina cërëb suñ borom. Loolaa tax ma taxasa jàpput saahibatan soxna wala wal dantu caa kenn doom. Wa annahu naka lay mbir tey mbir. Kaana nekkoon na yaqulu daan wax safiihunaa ki aji dese suñu te mooy Iblis. Xala laay waral Yàlla satatan wax ju jéggi dayo joo xam ne dara du ca dëgg. Moo waxoon ne Yàlla am na soxna, ndeke day kàcci. Wa annaa naka ñun xanan naa njortoxoon nañ ne an naka lay mbir tey mbir lan taqula du waxal mukk al insu xeetu nit wala jinne jinne xala laay waral Yàlla kasiban fen. Foogoon nañ ne Yàlla nit ñi mut koo fenal, jinne sax ñi mut koo fenal. Wa annahu naka lay mbir tey mbir, yonentu bay wax wa annahu naka moom Yàlla kaana nekk na rijaalun maanaam ay góor minal insi ci xeetu nit ñi yaxuusuna di muslu bi rijaalin ci góor minal jinni ci jinne yi fa zaaduhum loolu de dool na jinne ya maanaam rëhaqan ak bew. Wa annahum naka ñoom zannoo njortoxoon na ñoom jinne ya kama zanantum comme ni ngeen njortoo yéen xéeféer yi ne an naka lay mbir tey mbir lan yab'asa du dekki laahu Yàlla ahadan kenn. Lii ngeen gëm moom la jinne yi gëmoon. Kon ndeke bu nit nekkee ci sa gannaaw boo bëggee noppalu xee ko rek, ñii Iblis moo leen xeewoon. Waaye keroog ba leen yonent bi xeeyee lañ xewee ku bàyyi fa Iblis. Iblis moo leen waxoon ne Yàlla am na soxna am na doom. Keroog ba yonent bi jàngee alquran ñi dégg ko mu wan leen wéetal ak Yàlla ñu tuubanteeg moom lañ mujj joxoñ baaraam bu ñaaw jëmee ko ca Iblis mi leen sànkoon. Xam na koo xam ne da nga koo xeew di ko lëndëmal rek, bés bu xewee koo rek yaay nekk première noonam. Su ko defee nag ñu ne ñun de foogoon nañ ne Yàlla kenn du ko fenal, nit ñeme koo fenal, jinne sax ñemut koo fenal, waaye ndeke Iblis mu kàccoor mi mi ngi fenal Yàlla. Ñun de bu ko defee nag aaya gi ci tegu wa annahu kaana rijaalun. Bu njëkk ba xéeféeri dañoo ragaloon jinne yi ba ku ci daan tukki bu duggee ci aw xuur dafay wax ne maa ngi musloo Yàlla kuyel jinne li nekk fii, lépp lu fi musiba Yàlla na ma kuyel jinne li maanaam musal. Moom lañ doon musloo. Loolu nag yokk bew jinne yi ñu ne ñun kan nit ñi ñoo leen xilif. Xam nga loolu baaxul. Waaye kuy war a muslu ngaa war a muslu ci Yàlla rek, waaye buy musloo ci am mbindeef. Léegi nag jinne yi njëkk Yàlla di yónni yonentu Yàlla Isaa dañ daan yéeg bu benn taxawee beneen taxaw ci kawam bañ yegg ñeenteelu asamaan. Keroog ba Yàlla yónnee Isaa rek mu tere leen ba mënuñu ñoo paase, mënuñoo demati paase ñeenteelu asamaan. Yonentu bi nag dafa juddu dara xewut, juddu rek la def, première asamaan mënutuñ ko laalati. Mu dem a dem bañ yónni ko ñu gën a renforcer gardien yi. Képp ku bëgg a traverser asamaan pour sàcc ak déglu rek, malaaka yi ñooy xëcc misil ci biddiw yi rek. Dafa am ay misil yu nekk ci biddiw yi, du tere biddiw ba nekk fa, xëcc ko rek sànni la ko. Bu la dalee ca saasa moyut la, da ngay maanaam far mel ni wëñ goo jël dugal ko ci safara. Su la kosee nag da ngay paralysé, mu yóbbu sa genn wàll cër yooyu mooy kondorong yi sàmm maanaam nagi jinne yi ci àll bi. Kon du mooy mukk nag. Ñoom nag ku bëgg a dem traverse yi rek gis misil yay dal. Ñi dem ca Iblis wax ko ko mooy seen kilifa, mu ne tasaaroo leen ci àdduna bi ngeen laaj lii lu ko waral. Lañ dem nag ñenn ñay dem ñee wër ko côté Màkka fekk yonent bi di julli julleek fajar di jàng alquran. Lañ dem nag ne ko Iblis li waral mbir mi gis nañ ko, fekk nañ waa joo xam ne kàddu ya muy jàng du waxi nit, du waxi jinne, lii moo waral loola nag. Ñoom nag ñu naan waaye ñun de xamuñ lii, xanaa Yàlla dafa namal waa suuf aw yiw wala ay la leen namal, ñun de xamuñ li xew. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa annaa naka ñun lamas naa doon nañ sàkkoo laal asamaan. Fa wajadnaaha fekk nañ ko muli at di feesaleef ko xarasan ci garde, ay garde ñe sadidan ñu am doole, wa suhuban ak ay jum. Te wa innaa naka ñun, wa annaa naka ñun ku naan nekkoon nañ naqudu daan jékki min haa ci asamaan maqaayida ay jékki waay li sabi ngir sàcc déglu. Waaye fa man yastamee képp ku sañ na ma sàcc déglu al aana léegi yejji dana fekk la hoo ñeel ko shihaaban jum rasadan yu koy fuglu de. Wa annaa naka ñun laa nadri xamuñu asharu ndax ay urida la na maleef man fil ardi ñi nekk ci juróom ñi ci suuf am man wala ñu wala am araad ndax dafa namu bihim ca ñoom rabbum seen ba rasadan jub, xamuñ li xew de. Waaye li wér te wóor wa annaa naka ñun gannaaw bañ déglee alquran min naa am na ki ñun saalihuna ñu baax, wa min naa am na ki ñun duuna saalika ñu xees ñu baax ñu nekk ñu bon. Ñun daal ku naa mujj nañ taraayiqa di ay kuréel xidadan yu fasanti ko. Wa annaa naka ñun sanan naa njortu woon nañ ne an naka lay mbir tey mbir lan nox gisa mënuñu rëcc laaxa Yàlla fil ardi ci suuf wala nox gisoo mënuñ koo rëcci xërëban mbir mu ñuy way daw. Wa annaa naka ñun tamit maanaam Lama sami'naa, ba ñu déggee alhuda alquran, aman naa gëm nañ bihi ca moom. Dégg de, fa man yu'min képp ku gëm maanaam bi rabbihi ci boromam, falaa yaxaafu du ragal baxsan wàññeeku lu rafetam, wala rahaqan du caa kenn dolleeku lu ñaawam de. Wa annaa naka ñun gannaaw bañ dégloo alquran, min naa am na ki ñun muslimuna ñoo xam ne dañoo jébbalu, wa min naa am na ki ñun xaasituuna ñoo xam ne dañoo jeng de. Waaye fa man képp koo xam ne aslama jébbalu na, fa ulaayika yooye gaay taxaraw nattale nañ rasulan ak njub. Wa amal xaasituuna daal ñu jeng ña, fa kaanoo mujj nañ xataban di matt li jahannama ñeel safara. Lii kon moom lañ waxal seen bopp. Jinne yaa ngoog, gannaaw bañ dégloo alquran, yonent bi jàngal leen ko, am na ki ñu baax lool di ay jullit, di pratiquer seen ak njullit ga. Am na ki ñoom ay waliyu yàlla yoo xamee ne tey yee nga ñoo xilif seeni jamono duñ jeex. Bu ko defee tamit kuréeli tariqa yi nga gis tamit yu bari, seeni taalibe yi ña nga nekk ca jinne ya. Ni ngeen di pratiquer turuq yi, noonu la ñuy pratiquer seeni tariqa ñoom tamit di ko appliquer. Am na ke ñoom ñu baax lool, am na ke ñoom ñu bon lool. Su ko defee tamit, waaye nag am na ki ñoom bañ dégloo alquran ñu nekk ay jullit, am ñu nekk ay xéeféer. Ñu ne ñun xam nañ ne xéeféer yi safara lañ jëm, jullit ñi nag ñoom seen lu baax kenn du ko wàññi, seen lu bon kenn du ko yokk. Baxsan wala raxaqan. Léegi nag yàlla nag tofal ci lii li ñu wax yonent bi, lii ci la bokk, moom lay wax ci nii. Ne wa an law istaqaamoo, wax yu nañ ma ne bu ñu juboon ñoo nit ak jinne, xala tariqati ci yoonu lislaam, la asqaynaahum danañu nàndal leen maa an ndox xadaqan mu bari. Mu ne su fekkoon ne ñun ñëpp bokk nañ di pratiquer lislaam, dootu ñàkkati dara. Yàlla dana sotti ndox mi mu waame. Te Omar dafa daan wax ne wa haythu yujadul maau yujadul maalu, wa haythu yujadul maalu tujadul fitnatu. Omar nee na fu ndox am alal du fa jeex, waaye fu alal am fitna du fa jeex, kenn mënu ci dara. Rayante gi ngay dégg yëpp alal la fa nekk rek, fu alal nekkut ñoo ngi jàmm la ñuy ne. Kon fu alal xas nekk fitna dootu fa juwati. Kon luñ cay déggee, képp ku bëgg a développer am réew da ngay fexe ba ndox ma bëri rek, xëccal ndox ma mu dem ca àll ba, nit ñooy bay noor di bay nawet, suñ ko defee rek réew ma naat. Loolu moo gën a gaaw ci naatal réew. Waaye su fekkee ne nit ñi dañuy bay noor, dañuy bay nawet rek, tëdd nelaw di nelaw noor, te bëgg a lekk nawet ak noor, man ta sotti de. Su fekkoon ne kay dañuy bay nawet, nañ lekk nawet rek, bu noor jotee bu ñu lekkati. Waaye comme dañuy lekk nawet ak noor, nañuy bay noor ak nawet rek. Bu loolu bëri woon rek ci wàllu fruit yi, ci wàllu ceeb beeg yeneen ya ca aju lépp, réew mi développé. Kon kenn mënta développé am réew te fexewoo ba yoon ya am, fexewoo ba ndox ma am, fexewoo ba faju am, fexewoo ba njàng ma tamit tegu ci yoon. Moo tax alquran ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan. Su ma ko defee nag yàlla nee na li naftinahum ngir nañu nattu leen fii ci xéewal googu sababoo ci ndox. Waaye wa man yurid képp ku dëddu an zikri rabbihi walis alquraani boromam ji, yasluhu dana sóob ko azaban mbugal saadan mu tiis. Képp koo xamee ne gannaaw ba naataange ñëwee bàyyi nga fi yoonu yàlla wi topp sa bakkan, mbugal mu rëy rëy mi ngi lay xaar. Ma ngi cay teg nag jàkka yi. Jàkka yi tamit war naa wax de, rawatina suñ jàkka yi jamono yi. Dafa mel ni tey ku feebaroon da nga daan dem ca jàkka ya faju ji, waaye tey nag jàkka yaa gën a feebar. Dugal nañ ca lu bari lu ca bokk, def jàkka yi ay centre commercial rek di ko dundee, nas ay mbuus yu dul jeex, ñëw leen ci liggéeyam jàkka ji, jàkka ji du mat mukk. Xanaa ñëw leen ko ci liggéeyam ñuy liggéeyal jàkka ji bokk, ñi xaw a sax soppi terme bi. Su ko defee bilaal baak noddukat yaag yalwaankat ya ña ngay siisante. Léegi-léegi waa ji xëy di laaja laaja laaj, dugg ca pantere bu ndaw ba jël kayit yu mag yëpp dugal ci poosam, ne sarax si nii la toll, du jeex. Jàkka yi fu mel ni tamit daanaka marché la lu ci gën a bëri. Kenn ku ci nekk yaa ngay wut di liggéey liggéey lu place bu nekk kañ ko jox xëyewut ko, liggéey liggéey ba retraité, xamoo dara ci diine, ñëw ne maay bilaal bi. Foo ko defee am nga place boo xam ne ku la fa njëkk nga mere ko. Ilimaan ji lu mu bëri bëri xam-xam, feeg waxoo ko bisimilah du dem ca kanam. Su bu taxawee ca kanam tamit feeg waxoo ko bisimilah yi du mën a du ñemee maanaam ne li xam leen. Yëpp def ay commission yu jëmut fenn. Jàkka ilimaan ji rek moo xamee kàddu ga. Naayib sax sañ koo fal, kenn du tabax jàkka nañ def naayib. Na ilimaan nekk rek, bu ñëwee seet nag ñay julli si, borom xam-xam nga ca gën a ragal yàlla fonk jàkk, mu ne ko su ma fi newul del jiite. Kooka tamit nekk su ma fi nekkul na kii di jiite. Waaye dañuy koy rek tëral benn liste boo xam ne jàkka ji noonu lay doxee, mu mel ni centre commercial.
Suñu yëglee nag moom fa lay jeexee, mel ni marché. Fa la ñu yëglee, fa la ñu jaayee, fa la ñu tàggee. Ku réer le fa nga koy waxee. Te yonent bi daan wax ne ku ngeen dégg muy yëgle lu réer ci jàkka, wax leen ne yàlla bu mu feeñ. Tey nag foo toll yaa ngi dégg loola. Boo demee ki téere bu ñu tuddee Madd Xal Libnil Xaaj moo ko liggéey. La muy wax ak suñ jàkka yi, da ngay yéemu yow, da ngay sax ragal ne ndax man danaa demati jàkka. Li ci nekk ci ay biddaa ak xuraafaat yu bëri yañ ca dugal. Kon yooyu yëpp foog ñu jéem koo sensé, jël borom xam-xam yi ragal yàlla di ñu jore jàkka yi, ñi xamul nekk ca gannaaw del taxaw ak di liqaam ak loolu du dara lu dul hut liggéey liggéey lu rek pour nga mën a xam noo mën a def ba nga xam ne kees gi liñ koy séddoo da nga caa war a am. Loolu lépp daganut, nañ ci bàyyi xel. Kon loolu la yàlla di wax nii, yàlla moom suuf lépp, mais jàkka yi rek la askane boppam ne maa ko moom. Wa anal masajida lillahi. Comme maa ko moom nag, falaa tad'u ma'a llaahi ahadan, bu leen fa jaamu kenn ku dul man, bu fa turu kenn di jolli lu dul sama tur wi rek. Comme maa ko moom naa ci fes. Waaye léegi dañuy jël dara sédd ko yàlla ba pare, tuddee ko yàlla ba pare, bu ñëwee ñu sédd ca yàlla ndes li. Moo yor ci jotaay yu bari looloo ko moom, dañ koy tuddee yonantu bi, waaye la ca yonantu bay am lu tuuti lay doon. Fi parole yi gën a baaxee dañ koy jox ñu duhut ñooñu, ñi wax la leen neex ba nit ñooy nelaw nag, ñi door a jël gàmmukat ba mu commencé dugg ca maanaam xisaay yonantu ba, fekk nit ñaa ngay nelaw bu yàgg. Kon yooyu yëpp suñ jotaay yi ci bëri loolu yàq na ko. Jàkka yi tamit ñi waroon caa defar lu ci bëri yàq na ko, dugal nañ ca yu kenn xamut. Kon jàkka yi lay wax si nii. Moo tax mu ne wa ba tey wax yu na ma ne anal masaajida, naka jàkka yi, lillaahi aji sax la ñeel yàlla. Kon falaa tad'u, bu leen jaamu maa laahi ànd ak yàlla ahadan kenn. Wa annahu, naka lay mbir tey mbir, lama qaama, ba ngay ma xamee ne taxaw na abdullahi, jaamab yàlla bii di sayduna muhammad, yad'uhu, mbir moomu ma ngay jaamu boromam. Kaadoo xaw nañ ñoom jinne ya, maanaam yakkunoon di nekk libadan ba mel ni séq alayhi wër ko, ñu ngi mel ni séqam fas wër ko. Xul, wax leen ne innama ad'u, daal danaa jaamu rabbi sama borom, wala usriku, duma bokkaale bihi ci moom ahadan kenn. Xul, wax leen ne inni naka man laa amliku, mënu maa jañ lakum ñeexal leen daran lor, wala mënu maa bijji ñeexal leen rasadan njub. Xul, wax leen ne inni naka man lan yu jiri ni ana kan moo may xettali mi ne laay ci mbugalam yàlla ahadun kenn. Walan ajida, fekkatuma min dooni ku dul yàlla multahadan benn wéeruwaay, illaa balaaxan dara warum lul jotal mi ne laay gu bàyyi ko ci yàlla, wa risaalaati ak ay leetaram. Wa man yax si képp ku mooy laax yàlla wa rasuuluhu, fa inna lahu aji nekk la ñeexal ko naaran naar jahannama, safaraaw jahannama, xaalidina mbir mu nekk seen ak béel fiihaa ca safar abadan faw. Lii la yàlla wax. Kon ku wéetal yàlla aljaanaay sa dëkkuwaay, ku bokkaale yàlla dugal ci ay xuraafaat lu ci bokkut safara mooy sa dëkkuwaay. Yonent bi la jël mu mel ni ku wax loola, mel ni taarit, waaye fekk mi ngi wax ak ñun, waaye mu jël damir yi moomale ko boppam, waaye wane ne ku fi jaamuwul yàlla ku la mën a xettali ëllëg kenn nekkut fi. Nañu góorgóorlu kon ca loola. Moo tax mu ne hatta iza ra'aw, ba ñu gisee maa la nga xam ne yu'aduna def na dëxal leen ko, fa sa ya'lamuuna, xal si nañoo xam man a ana kan ad'afu moo gën a lompañ naasiran ci aji dimbale, wa aqalu moo gën a néew adadan ci lim. Xul, wax leen ne in adri, déet may xam aqaribu ndax aji jege si la maa la nga xam ne tuu'adun def na dëxal leen ko, am yaj'al wala dana def la ñeel ko rabbi sama borom amadan muy diir bu sori. Aalimul xaybi, moom mi nga xam ne mooy xam li fàddu, te falaa yuzhiru du feeñal ala xaybi ci xamam lu fàddoom loola lu mel ni bis penc ahadan kenn. Ñu ne faw mu ne ah ilaa man irtada, lu dul koo xam ne gërëm na ko mi rasulin ci yonantu, fa innahu naka moom yasluku dana sóob ko, yasluku dana dëgëral ko, min bayni yadayhi ci kanamam, wa min xalfi ak ci gannaawam, rasadan lu koy fuglu, kenn du ko mënal dara. Li ya'lama ngir na feeñal ak xam ne an naka ñoom yonantu yooya xadd ablagoo jotal nañ risaalaati rabbihim seen leetari borom, wa ahaata peeg na moom yàlla bi maa ladayhim la nekk fa moom, la nekk fa ñoom yonantu ya, wa ahsa takk na kulla shay'in lépp lëf adadan ci lim, lépp yàlla xam na ko. Kon mi ngi mel ni saar wi foofu la daanoo. Saar yi ñu jaar yëpp liñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal, li ñu ci xam yàlla nañu yàlla may ñi mën koo jëfee, yàlla may ñu timit ñi mën koo fas, te yàlla gërëm lépp, wàccee barkeeb alquran bi ci ñun ak ci yéen ak ci mboolem jullit ñi, xaasal ci borom kër gi suñu waajur mi ñi may occasion ñi addu ngeen di dégg, ñii di seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi.